بايعت خير الورى باللوح والقلم لوجه رب الورى ذي اللوح والقلم.
Barab bi ngeen xamee moon si Touba ba tax dootu leen demati feneen di jéggaan leneen, agsi na fii si dëkk bu sell bi, showroom Diaw Déco si Touba 28 ak le gérant Pape Abdoulaye Diaw, taalibe Serigne Fallou Cheibou bi moo sagal doomu dara. Bis ni ki tey jàpp leen, kenn dematul feneen di wuti leneen, ndaxte nag ni ko Serigne Touba waxe woon si Matlabul Fawzeyni, lépp lu gën léppay ak si Touba. Diaw Déco ma nga ca yoon wa. Mbokki Sénégal, mbokki Touba, lépp lu aju si wàllu lumière, électricité, meuble pour seen décoration métallique, lépp lu jëm si wàllu bois, inox ak Diaw Déco fii si Touba 28, jaaxle jeex na. Da ngeen bëggoon ay enseigne ngir taaral seen barabu liggéeyukaay, mu doon totem, branding, habillage façade, lettrage, enseigne lumineuse yu méngoo ak jamono. Diaw Déco fa muy tibbee foofee la ñi gën a xam, ñi gën a ràññee, ñi gën a bëgg lu baax, dëkk yi gën a mag si àdduna wërngal këpp di jëlee. Kon daal mbokk yi, ma ne ak si ngeen fii si Touba 28. Am nañu ay lumière sur toutes les formes, ay nouveautés, tendance yi nga xamante ni moom la ñuy appliqué partout si barab yi gën a mag, ay luminaires suspendus, luminaires plafonniers. Si Diaw Déco si Touba di nga fekk une large gamme de luminaires et de lampes. Waaye nag décoration liñ ci mën mëni kenn mënu ko si fii si mim réew. Ay décoration yu méngoog jamono, décoration intérieure, ngeen am salle wala salon à manger, ngeen am jàkka, juma, ngeen bëgg ay lustre wala lépp luy xeet décoration pour barab yooyu. Bu ngeen amee barabu xasida, ñëw leen Diaw Déco. Décoration chambre, espace bu mën a doon, lépp lu jëm si wàllu électricité, am nañu les grandes marques du monde, le grand Ingelec, am nañu ay contact ak lépp loo xamante ni daal moom ngeen itteewu. Kaay nga découvrir sunu ay découpe laser. Diaw Déco moo leen yembal machine yuy tax ngeen mën a réaliser li ngeen bëgg, jaratul dem faneen. Sunu ay machine moo leen génnal ay design yu mucc ayib pour seen décoration bu mu mën a doon, rampe escalier wala lépp luy travaux. Suñuy enseignes sont de qualité, garantie pour une durée de un an. Si wàllub menuiserie, jàppaleen mbokk yi, bu ngeen bëggee dressing, cuisine américaine, comptoir, ngeen bëgg ay logo yu mucc ayib, mën ngeen woote 76 224 44 04 wala 76 726 84 84. Diaw Déco si Touba moo leen di gunge si lépp luy seen travaux, ànd ak personnel bu disponible, accueillant, xam wàllu wi ak gérant bi nga xamante ni lépp lu yokk Touba moo ko tax a jóg, moom Pape Abdoulaye Diaw, taalibe Serigne Fallou Cheibou, mooy ñaanal ku tedd ki Serigne Mountakha Mbacké Bachir, xalif général des mourides, yàgg fi lool te ànd ak wér. Leen ñaanal màggalub jàmm.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala sayidina mawlana Muhammadin il karim wa ala ali baytihi alkiram altayibin altahirin zawi ridwani wa tamkin. Mbokk yi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak ñun ci seen jataay bii di Allahu wal Xalam, doon jataay boo xam ne dañ ciy dalal bindkat yi nga xam ne ñooy faral di bind ci yoonu murit ci ay fànni xam-xam yu wuute lool, ak it di bind tamit ci ay làkk yu wuute. Dellu siwaat nañ ngir àndaat ak yéen comme niñ ko baaxoo àndee. Tey jii nag war a doon suñu jataayu 59. Ñu ciy dalal suñu mbokk moo xam ne gëstukat la boo xam ne jàmbaar la lool, muy Serigne Abdul Akram Mbacke, doon koo xam ne ku ñu xam ci yoon wi, ku ñu xam ci bind. Xam naa jataay bi ni mu baaxoo di demee rek, ginnaaw bi nga xamee ne ñu ngi ndokkeel ak Cheikh Mamadil Muntaqa, di ko ñaanal suñu borom gën koo yàggal ba naal yim naal ci yoonu murit mu eggale yëpp te ñaan ko ak moom. Ci njëlbeen gi, kiñ daan dalal laataa ñu ñëw ci dëgg-dëgg téere bi, dana def benn présentation bu gàtt boo xam ne dina ci xamle lenn ci jaar-jaaram ci wàllum njàng ak it ci côté bind lim jot a sottal. Kon xam naa si Abdul Akram, ginnaaw biñ la dalalee ci barab bi nga xam ne mooy barab Alxadimiya, dañ lay bàyyi nga def présentation, su ko defee nag ñu doog a dugg ci dëgg-dëgg téere bi.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wa salli allahuma wa sallim wa barik ala sayidina mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi salatan tunajjina biha min jamihi al ahwali wal afati, wa taqdi lana biha jamiha alxaajati, wa tutahiruna biha min jami sayiati, wa tarfauna biha indaka ala darajati, wa tuballiquna bi ahsal xayaat min jami xayraat fi layaati wa badal mamati. Mbokki jullit, mbokki taalibe, képp ku ñuy bàyyi xel, képp ku xarala gi jottali wax ji, yéen ñëpp ñoo ngi leen di nuyu, nuyu bi ñu lislaam tànnal te moo di asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Gannaaw bi ñu jiitalee nag suñu kilifa gi ñu Yàlla tànnal, mooy Cheikh Ahmadul Muntaxa, mu nekk ci bopp yoonu murit wépp, Yàlla na ko Yàlla may tawféex Yokk ko, dimbale ko ba liggéey bi mu fas yéene liggéeyal sëriñ bi mu am ci lu kawee njortam, ak képp koo xam ne ma nga ca yoon wa di ko roy, topp ci ginnaawam. Yàlla defit Sénégal ci réew mi ñu nekk. Kon ñu ngi lay nuyu, sëñ Albaaxis, yow Albaaxis fi tariixal muridiya, ñu ngi lay nuyu di la jaajëfal. Waa kon fi ñuy tàmbalee, xanaa li ñuy wax ci suñu bopp, xam naa ne mooy ne alxuraan biñ doonee tout tànk, xëy na dañ ñoo joxoon nag Sëriñ Saaliw, yàlla na ko Yàlla radiyallahu taala anhu, yàlla na ko Yàlla yokk ngërëm, mu yóbbu woon ñu jàngi alxuraan ci dëkk bu ñuy wax Tayba Dakar. Ndax booba moom sax moo wax suñuy waajur neen ko yóbbu ba mu jàng alxuraan ba noppi. Bi ba alxuraan ji mokkee nag la ñu jëlaat yóbbu ñu Xelkoom. Bi ñu jëlee yóbbu ñu Xelkoom, foofa nag fa lañ suñ njàngum xam-xam lu ci ëpp solo fa la tàmbalee. Maanaam lu ci mel ni Saada Tulaab, mën nañ ne foofu lañ ko jàngee. Ak dara ci Ibnu Malik sax mën naa ne fa la ñuy bindee suñuy al kaamil yi ñu jot a bind, foofu lañ ko bindee ca Xelkoom. Gannaaw bi nag moo ñu jël ay responsabilité am, yebal ñu kër Sëriñ Abibu, boobu it muy daara ju ñu xam, ñu fay jànge. Bi ñu fa jógee itam dem nañ fi Mauritanie forfa tuuti, noonu laa ko mën a waxee, dem fu ñuy wax Koweït forfa tuuti, dem France forfa tuuti. Léegi nag ñu toogaat Touba yi nii nag di foraat tuuti rek. Loolu daal mooy kii bi. Waaw, loolu mooy xëy na jaar-jaar yi. Bismillah.
Jërëjëf Sëriñ Abdul Akram ci présentation bu am solo boobu nga xam ne leeral nga ci lu jëm ci njàngum alxuraan fi nga ko defee muy Tayba Dakar. Ginnaaw beet njàngum xam-xam, comme que dañ laa joxoon Sëriñ Saalihu, nga jaar ci ay barab yu wuute lool ba xam fa la nga war a xam. Ginnaaw bi génn dem Mauritania, ginnaaw bi tamit nga génn dem fee nga xam ne mooy Arabie Saoudi ngir yokk sam njàng, ba jamono ji nga nekkaat ci dëkk bi di yëngu ci toolub jàng ak jàngale. Sëñ Abdul Akram, ci njëlbeen téere bi nga xam ne moo nekk suñu kanam moom lañ war a waxtaane tey. Téere bi nag mel na ne am na benn titre boo ko jox. Titre boobu ban titre la ak lan moo tax nga tànn ko, Sëriñ Abdul Akram?
Tabaarkàlla, sëñ Mbàkke Jóob, ñu ngi lay delloo, ñu ngi lay ziar lu bari, di la jaajëfal. Waa ñi ngi tànn almuxtabaru luxawi. Almuxtabaru luxawi, muxtabar mën nañ ko tudde rek laboratoire. Laboratoire boo fa duggee, bu dara réeree lenn lu ne, bu dara jaxasoo, maanaam ndox tey jii bu ci xorom seeyoon wala suukar seey ci, laboratoire moo lay leeral ne lii suukar moo ci seey, wala laboratoire moo mën naan suukar moo ci seey wala ndox moo ci seey. Même lu bokkut ay mbir sax, bu ñu bokkut dañ koy mën a teqale. Mooy da ngay teqale lépp lépp ci ngay fa la ñuy génne it lu feebar, waaye it fa la ñuy génne la koy faj. Kon mooy xóotal rek. Kon loolu mooy lu xóot a xóot a xóot loo xamante ne sew-sew yi am ca biir ca loola mooy lu ko da koy bàyyi xel, loolu lañ ci jublu. Waaye nag di ko def ci lan mooy ci làngu alxuraan, ñu génne sew-sew yi nga xam ne baatu al arab boo tiim da ngay mel ni ku tiim ku nekk ci biir laboratoire, nga xam ne lépp ay nattukaay la, am na ay nattukaay yooyu jëfandikoo yoo xam ne natt bi dara du da nga dañ la jàppale ba du ëpp du yées. Nattukaay boobu benn bu ne bu tegee fa mu tegee rek, daanaka lépp day tegu ci yoon. Lu mooy muxtabar.
Macha Allah, muy lu am solo loo xam ne mel na ne buñ xoolee dañuy gis ne baat yi nekk ci alxuraanul karim moom nga jubloo andi ci biir téere bi ci anam goo xam ne anamuk segg ak anamuk settantal, waaye nag nga gën koo jëmale nag ci làng, moo tax nga tuddee ko al muxtabaru al lugawi. Xam nga bu ñu ne woon al muxtabar rek mën naa doon laboratoire bu ne boo xam ne ma def na ko jëfandikoo, waaye boo ko jëmalee nag ci linguiste day tax mu gën a yaatu, day tax tamit mu gën a xóot. Ñaareelu question bi mooy ab téere ku koy bind du ñàkk am ay jubluwaay yu tax nga bind ko, ndax ma def na xam yan ahdaaf moo tax nga bind téere bi, Sëriñ Abdul Akram.
Tabaarkàlla, sëñ Mbàkke, jublu gi dëgg-dëgg ñi mokkal alxuraan ñooñu ñoo tax ñu bind téere bi.
Ñi mokkal alxuraan Sénégal. Sénégal dëkk la boo xam ne tabarkalla macha allah, alxuraan moom bëgg nañ ko lool. Yàlla dogal na it ñu bari wax nañ ko ne niñ koy jànge fii amut faneen fuñ beneen réew bu ñu koy jànge. Waaye boo xoolee nag bu alxuraan ji mokkee rek li ci tege, loolu bu ñu waxantee dëgg xaw naa doon jafe-jafe ci li tege rek, bu ma ko la waxoon li ci tege rek fa naa xaw naa doon jafe-jafe. Maanaam nos ga ca war dëgg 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 mën nañu wax ne des na. Des na. Léegi nag lu koy tax a nos, loolu lañ ci gën a jublu. Luy nos loolu, ndax sëñ bi dañu fee tegal lu doy sëkk, di ko si Muntaxa di waxee, yàlla nañ ko yàlla sàmmal.
Amiin.
Dañu fee bàyyi lu doy sëkk, mu ne lu mat a fàggu fàggu na ko. Léegi nag ñun war-war ba ñu ca war nag ci jéego yooyu nag ci foofa mooy ki nga xam ne tey ren ji la mokkal alxuraan, at bu njëkk bi lan lañ ko war a jukkil dëgg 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 dëgg. Bu at ba ca tege lan lañ ko war a jukkil, at ba ca tegewaat lan lañ ko war a jukkil. Loola noonu laaj na liggéey bu rëy sax, bu rëy. Ci yan bi la bokk daal, yanu xam-xam la, li si Muntaxa naan yan bu yan bi laal suuf, waaye loolu bokk na ci yan bi nga xam ne ba tey wurta laal suuf, ëpp naa laal suuf. Kon ñi nga xam ne mokkal nañ alxuraan ñoom lañ ko tegal, ndax ki nga xam ne mokkal na alxuraan bu ci mënoon a jaar nga xam ne nag, ndax nit mën naa mokkal alxuraan ba noppi te du xam masque gi, boo ko laajoon lu ko waral, boo ne woon, boo ko ne woon qaala Allaahu laahu lu tax mu maas lonk, du la ko mën a wax. Dana gis Allaha, gis Allahi te du xam lu ko waral. Léegi nag
Soppi am ci masque gi daal du xam lan moo waral lool dëgg-dëgg.
Du xam lan moo waral loolu, sëñ Mbàkke. Léegi nag ñu ne nañ ko tàmbaleel foofu, bu ñu ko tàmbaleel foofu ba nga xam ne masque gu mu gisat dana mën a xam ne lii moo ko waral, xam ne la ca ginnaaw. Loolu dana ko yombalal li ci des. Su ko defee loolu nag mooy tax bu ci noppee mu war a mën a jàng te suudu si xaat man noonu laa ko waxee. Ndax am nañ jàngat ci biir hadaf bi nga laaj lay wax rek, mooy jàngat nañ ne sëñ bi bi ñu xoolee jàngat téere yim taalif ñun yiñ ci xam, ndekete saana tulaab moo ci gën a yomb. Ndekete boobu la ñu war a tàmbalee door caa teg nag te suudu si xaar wala jëfoon nafis wala sax naaju. Saana tulaab moo ci gën a yomb. Mooy bi nga xam ne dalay waxal masque yi, masque gu nekk lan moo ko waral ci baat bi ak nga kii baat bi. Loolu daal mooy moom lañ tànnaloon kii bi. Waaw, ñooñu ñoo taxoon ñu bind ko. Teewul nag am na ñeneen ñu ci jariñu ñoo xam ne sax mën naa ne jàng seen njàngum alxuraan demeewut noonu. Waaw, defee nañ ko nu nga xam ne day universel laa ko mën a tuddee, day universel. Maanaam ay position la ñuy jëfandikoo ak ay couleur yoo xam ne ku ne xam na ko. Loolu ku ne xam na ko, nga xam ne langue la boo xam ne langue universelle la, boo xoolee dañ ci mën a jariñu. Waaye nag ñi mokkal alxuraan moom moo ñu ko taxoon a jóg.
Jërëjëf sëriñ bi. Day mel ne kon téere bi da nga ko bind rek jagleel ko ñoom na jàng nañ alxuraanul karim ba mokkal ko. Ñooñu nag léeg-léeg danañ am jafe-jafe jàng ba dégg làkk bi nga xam ne mooy làkk arab, ndax soppaxniku yi ci amit day laajum njàng mu xóot. Nga indi leen téere boo xam ne da leen di jàpp ndal loolu, nga ne saa buñ gisee ab baat mu maas lii tey, bu ëllëgee mu maas lale, dinañ xam ne ndakate daa am lu ko jiitu moo tax mu maas lii, muy lu am solo. Wax nga tamit ci biir ne téere bi da nga koo indi ci anam goo xam ne da nga cee boole ay xeeti couleur yoo xam ne dafa am yu muy wane ci biir. Loolu dana tax ki jàng mu gën a jàppandi ci moom. Bu loolu jàllee, sëñ Abdoul Akram, téere beet am na ay moxtawayaat, maanaam continue, maanaam li ne ci biir dëgg-dëgg, ndax mën nga koo jukki leeral ko mbokk yi ñu gën a xam li ci biir.
Tabaarkàlla. Waaw, téere bi am na loo xam ne dañ koo tudde, dafa mel ni am na ñeenti ijjantu, ñeenti ijjantu. Am na ijjantu boo xam ne mooy ijjantu bu bula lañ ko tuddee, ijjantu bu bula. Ijjantu boobu mooy li waral masque baat bi, araf bi ci mujj, masque bi mu yore. Mën naa am ñeenti masque: masque kaw, suuf, lonk, néeg. La ko waral ak fan la jógee, loolu lañ tuddee ijjantu bu bula. Ijjantu boobu am na beneen ijjantu bu ñu tuddee ijjantu bu vert wala bu nëtax. Mooy ijjantu baat bi ci digg bi, ndax baatu arab dañuy jàpp ne ñetti araf la. Kon baat bu mujj bi mooy bula bi, bi ci digg bi mooy bu vert bi. Boobu masque gi mën a am, masque yi mën a am, fan lay jóge, lan moo ko waral, loolu mooy ijjantu bu vert. Ñoo am ijjantu bu xonq. Ijjantu bu xonq mooy arafu baat, araf bi jëkk ci kii bi, araf bi jëkk ci baatu arab bi, loolu mooy ijjantu bu xonq. Loolu mooy mufradaat, mooy baat bi lan lay tekki ci beneen langue. Bu amee ñetti baat bi lan la lu baat di tekki. Mooy lu moo xaw a tuddee rek al adab li ngeen ko tuddee. Am ijjantu bu ñuul. Ijjantu bu ñuul bi nag mooy lépp lu jëm ci alxuraan.
Mooy alxuraan bi nuñ koy tajwiide ak nuñ koy jànge, ñu tànn ci njàngin yi nag wala riwaaya yi, ñu tànn ci riwaayat usulu imam Warsh. Loolu mooy ijjantu bu ñuul bi, mooy lépp lu jëm ci alxuraan naka lañ koy bindee. Rasmu, donte rasmu nekku ci lool lool, waaye dafa am ay jusu yeneen yuy ñëwaat, foofu lañ koy waajal. Waaye fii xiraa usul imam Warsh mi ngi ci, tajwid mi ngi ci. Loolu mooy ijjantu bu ñuul bi. Ijjantu bu bula bi, comme moom lañ jëkkee, moom mooy liñ tuddee naxwu, bu werte bi sarf, bu ruus bi moom mooy al luxal arabiyya rek mën nañ ko tuddee, wala baat bu ne li muy tekki, comme yi nekk ci alxuraan li muy tekki, ak yi sëriñ bi jëfandikoo lu muy tekki, ak nuñ koy, ak luñ laale, est-ce que sëñ bi lim indi ñëw na ci alxuraan yu demee noonu. Loolu mooy ijjantu bu rouge, bu xonq bi. Léegi nag, li tax ñu jël ñeenti couleur yooyu itam, wala ñeenti vergu yooyu, loolu mi ngi jugee ci li sëriñ bi di wax ne, fal taqsudu arbaatan hinda ibtida taallumin likay tafuuzu bil huda, awwaluha al xuruju min dalali, wa thani nafu xalisil jalali, wa salisu ihyaau lil ulumi, wa rabihu al amalu bil maalumi. Daa wax ne xam-xam bu ngeen ci dugg, da ngeen ci duggee ñeent. Bi ci jëkk mooy nga deñ ak réer. Bu ñu ko doon joxe misaal ci Faatiya, mooy nga jéem a xam Faatiya bu fekkee Faatiya xamoo ko woon. Loolu mooy ijjantu ba tey, loolu mooy couleur bu ñuul bi. Ndax li ñuul ci yow mooy li muy ñuul ñuul xaw ma ci dara. Lu ñuul mooy loo xamut. Gannaaw bi nga ko xamee nag, da ngay ñëw ci bula bi, mooy nga fexe ba fukki nit xam ko. Loolu la nafu xalisal jalaal la wax ci sëñ bi. Bi ko ñetteel mooy ihyaau lil ulumi. Mooy bu fekkente ne nag nit ñi dañ ko daan xam ci weer, nga fexe bañ koy xam ci semaine, ayu bis, wala bu ñu ko daan xam ci ayu bis, nga fexe bañ xam ko ci bis. Loolu mooy ihyaau lil ulumi. Bi ci mujj nag mooy bu xonq bi, mooy nag loo xam nga jëfandikoo ko. Loolu mooy bu xonq bi, mooy ijjantu bu xonq bi, mooy li nga xam nga jëfandikoo ko. Boo xoolee ñeenti bayit yooyu noonu, ñeent yooyu nga xam ne sëñ bi nee na ci xam-xam noonu lay demee. Kuy dugg ci xam-xam noonu nga ciy duggee, moo tax nga am ca ndam. Ñeent yooyu la ñuy bàyyi xel, nga xam ne kuy jàng lu ne, looy jàng lu ne, na nga ko xamal fukki nit. Boo ko xamalee fukki nit, na nga fexe ba na nga ko dégg-dégg ba xamante ne xale bi am 6 at sax na ko mën a xam. Te bu fekkente ne dañ ko doon xamalee waxtu bi, na nga fexe muy gën di gàtt, ndax jamono day soppeeku. Bi ci mujj nag, loo xam nga jëfandikoo ko. Comme boo xamee Faatiha iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iinu, mooy Yàlla rek la ñuy jaamu, nga jëfandikoo loolu, iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iinu. Li tax xonq bi nag, dana am ñu ko laaj, lu tax xonq moo koy jëfandikoo, lu tax muy jël xonq nag? Jublu ci appliquer li nga jàng. Boo xoolee, am na hadiisu Yonent bi sa, hadiisu Abu Musa al-Ashari, mu ne: "Annaasu halka illa al aalimuuna, wal aalimuuna halka illa al aamiluuna, wal aamiluuna halka illa al muxlisuuna." Dane: "Wal muxlisuuna ala xatarin azim." Kon ñi am xam-xam bu koy jëfee sax ñu ngi ci danger. Loolu tax mu xonq bi danger la daan wax. Lu danger. Kon xonq bi loolu lañ ci jublu. Loo tax, waaw, loolu tax ñu kii ko. Kon loolu mooy ijjantu yi nga xam ne moo nekk ci biir téere bi. Maanaam ñeenti ijjantu yooyu mooy muxtawiyaatul kitaab. Ijjantu bu bula, ijjantu bu wert, ijjantu bu xonq, ijjantu bu ñuul.
Jërëjëf Sëriñ Abdul Akram. Mooy ijjantu yu am solo yoo xam ne moom nga tënkee téere bi. Mu ñeenti ijjantu. Benn bi yor couleur boo xam ne dafay bleu. Benn bi yor couleur boo xam dafay verte. Benn bi yor couleur boo xam dafay rouge. Benn bi yor couleur boo xam dafay ñuul. Ñuul bi nag nga wax ne mooy alxuraanul karim.
Tabarkàlla.
Ndax it li tax mu ñuul mooy ñàkk gi ko nit ki ñàkk xam.
Tabarkàlla.
Bu bleu bi nag, ginnaaw bu ko xamee ba pare, naka lay fexee ba ràññeetle ko?
Waaw, xamal ko fukki
Xamal ko yeneen nit yoo xam ne xamuñu ko woon, mu gën a yaatu.
Mu yaatu, na fon xalisal jar.
Bu dee bu rouge bi moom, Mooy nekk ci danger bi dëgg-dëgg.
Vert, waaw. Waaw, vert bi bu la neexee mooy mu fexe ba bu ñu ko daan xam ci at, ñu xam ko ci weer.
Vert bi day mel ne day gën a yombal yëf yi, da koy gën a gaawal daal.
Voilà. Ihyaa'u lil ulum la ko sëñ bi tuddee, waaw.
Gaa ne kon mooy ñeenti mbir yooyu nga xam ne moom la sëriñ bi wax. Képp kuy dugg ci sàkku xam-xam, war nga koo jiital. Muy dañ ak réer.
Benn.
Ak dundal xam-xam.
Ñaar.
Ak jariñ mbindeefi Yàlla yi. Ak jëfe la nga xam.
Tabaarkalla.
Mooy ñeenti couleur yi nga xam ne moom nga jëfandikoo ngir mu mën a firndeel wax jooju sëriñ bi wax.
Tabaarkalla.
Bu ñëwee ci biir téere bi, sëriñ bi am na bunt boo xam ne dañoo gis ñu tëggee ko af'ala at-tafdil.
Tabaarkalla.
Ci xëtu 40. Léegi ndax foofu maneef na cee ñëw leeral ko mbokk yi bañ gën a comprendre couleur yi nga jëfandikoo foofu ak baat yi ci biir. Ndax ab mel na ne ab bind la.
Tabarkalla.
Bind boobu lan la wundu dëgg-dëgg?
Tabarkalla. Af'ala tafdil, kon mën nañ cee wax ne rek baat bi bu fekkee ñetti araf la, Boo jëlee ak hamza def ko ci fi muy tàmbalee. Karuma tedd na, nga ne akram moo gën a tedd. Iqra wa rabbukal akram. Wala nga ne kabura màgg na, nga ne akbar, allahu akbar. Bu dee jigéen nag nga def alif ca fu mujj fa. Comme nga ne kubra.
Kubra.
Léeg-léeg ñu naan soxna May kubra, soxna Maymunatul kubra. Waaye loolu nag alif googu bala nga ko sañ a def wala yaa googu, yii da ciy daje mooy day nekk mutasarrif, baat bi day doon lu ñuy conjugué. Ah, ba doon baat boo xam ne dafa nangu xar. Bi ci tegee sulaasi mooy day nekk ñetti araf. Bu ëppee ñetti araf kenn du ko ko def. Bi ci tegewaat day nekk qaabilun li tafawut, day doon loo xam ne dañ cee mën a ëppalente. Comme dee na, kenn mënut a wax ne moo gën a dee, ndax kenn mënu ci ëppalente, wala jeex na, kenn mënut a wax loolu. Day doon loo xamante ne du teg laa yadullu ala lawnin aw aybin, ndax am na yoo xamante ne bu fekkee couleur lay tegtale, comme axdar lu wert, kenn mënut a wax ne axdar jublu ci lu gën a wert, parce que ndaxte sifa ba la muy tegtale moom noonu lay tegtale.
Wala daa tëggoo noonu.
Daa tëggoo noonu.
Ba pare.
Ba pare. Kon mënee su koo defaat noonu jublu ca af'al tafdil superlatif. Wala loo xam ne aybu la, sikk, lu mel ni axwal mooy ku jël. Noonu la bindoo, ngeen baal ma ci baat bi. Kenn mënu caa def af'al tafdil. Wala mu doon loo xam ne fi'lu naaqis la, comme ka li ñu tuddee kaana ak i mbokkam. Loolu kenn naaqis la, kenn mun ndax fexal bi rek bu ñëwee ak fa'il bi taxut wax ja mat. Kon fexal boo xam ne noonu la mel, loolu kenn mënu caa def af'al tafdil. Bi ci tegee mooy mu doon musbat, luñ saxal. Bu fekkee dañ ko nafyu, comme laysa ñëw na féete ko ginnaaw, wala laa wala nangam, ñu nafyu ko, kenn mënu koo indil af'al tafdil. Wala day nekk it mabni lil ma'lum, maanaam mabni lil ma'lum. Kon bu nekkee mabni, bu fekkente dafa nekk mabni lil majhul, ba tey kenn du ko mën a def af'al tafdil. Kon naa gis ne ak hamza rek ngay ñëw def ko mu tàmbalee ci baat bi nga ne akram. Waaye nag dangay gis ne day matal nag yëpp sart yëpp ñu door koo man. Bu dee jigéen nag ñu indi alif ca mujj ga, muy mu toddoog fon la, muy af'al ak fon la. Loolu ci page 40, sëñ Mbàkke, loolu lay wënd.
Nga xam ne kon day mel ne bu ñu xoolee fii, li ñuy wax af'al tafdil muy ëpplante ci dara.
Dëgg la.
Ci melokaan wala ci xeet yu mel noonu. Ngir mu mën a nekk sart yi muy condition yi da cay daje.
Tabarkàlla.
Muy mu doon luy soppiku. Doon it loo xam ne ñetti araf la mu bañ ko ëpp.
Tabarkàlla.
Doon it loo xam te ni mëneef na caa ëpplante.
Tabarkàlla.
Doon it loo xam te ni du tegtale couleur wala muy tegtale sikk su nekk ci nit.
Tabarkàlla.
Waaye mu bañ a doon it loo xam ne dafay nekk naaqis comme kaanaa ki mbokkam. Ak doon loo xam te ni tamit naf yi du ñëw ginnaawam wala mu jiitu ko.
Tabarkàlla.
Doon mabni lil majhul. Mu bañ koo doon mabni lil maalum.
Tabarkàlla.
Kon fii tënk la bu am solo. Waaye ba tey ci safxa boobu, muy xët woowu, bu ñu xoolee, dañuy gis ci suuf nga def jumoo al kasra, def fi jamoo a taksir, ñëwaat fi defaat jumoo al xilla, def fi siixatu muntaha al jumoo.
Tabarkàlla.
Foofaat ndax ma def na koo leeral?
Waaw.
Jubluwaay bi dëgg-dëgg.
Bismillah, waaw. Tabarkàlla. Xam nga booy jàng maska baabu i'rab, comme ni ko sëñ bi waxee sanra tulab, li ñuy i'rab daa doon ñeenti xaaj. Xaaj boo xam ne ay maska lay jël ak xaaj boo xam ne ay araf lay jël. Xaaj bi jël maska nag bokk na ci li ñu tudde ismu mufrad, mooy luy tegtale lenn, wala jamu taksir, wala jamu ana salim, ñett yooyu. Léegi nag ismu mufrad yow mën a xàmmee wala jamu ana salim, ndax jamu ana salim da ngay mën ne taala jeexe gu sës ci alif, taagu tàlle. Ismu mufrad mooy luy tegtale lenn. Jamu taksir nag moom ay forme la am. Léegi forme yooyu nag daa nekk 20 ak nangam ci forme, xaw a naqaree jàpp. Léegi nag ñu teg yoon boo xam ne day tax mu neex a jàpp. Boo demoon ci Ibnu Malik daa wax ne rek af'ilatun af'ulu summa fi'la summa ta af'alun jumuhu xilla, daa di continuer. Léegi nag ñun bi ñu ñëwee dañ koo tënke noo xamante ne jamu taksir bi daa am yoo xam ne masque bi ñu tàmbalee lonk la. Yooyu moo nekk ci kaw nii. Moo nekk ci kaw nii ak nag nombre bi mu ñëw ci alxuraan. Maanaam boo ñëwoon ci kaw shuhada, xudru moo ne ci kaw, xudru.
Xudru.
Xudru, waaw. Sumbulaatin xudurin. Kooku foxlin la tëggoo. Ñëw na ci alxuraan 24 fois forme bi. Am shuhada, da ngay gis ne masque lonk la tàmbalee ba tey. Shu foxala ñëw ci alxuraan 15 yoon. Am buxaat mooy foxala, bu la neexee nga tuddee ko foxala. Boobu ñëwut ci alxuraan, moo tax ñu bind ci zéro. Am boo xam ne foal la tëggoo, zurra, ñëw na ci alxuraan ñeenti yoon. Am lu fuul comme xusuur, ñëw na ci alxuraan 50 yoon ak 6. Wala fuul suxuf ñëw na ci alxuraan 20 yoon. Wala rukka ñëw na ci alxuraan juróom-ñaari yoon. Wala zumar ñëw na ci alxuraan 21 yoon. Wala ruhbaan ñëw na ci alxuraan juróomi yoon.
Boo gisee forme yii népp liñ ñëw ci alxuraan, boo xoolee bu ci ne maska lonk la tàmbalee, ñu beer yi tàmbalee maska lonk. Boo xoolee boo jëlee buxaat ak zumar, da ngay gis ne da nga koy mën a liir, ndax boo xamee ne baa gi daa tàmbalee maska lonk, xëyin gi da ngay xam ne alif ko xëcc, kon ci kaw la maas. Boo ko jéggee ñëw ci zumar ba tey loolu la, alif rek mooy seen différence, kon zu kii tam maas ci kaw la maas. Boo jëlee zurra, alif moo ko xëcc, da ngay xam ne raa gi sàdda la bu ñëwee ñaari yoon, raa gi mas kaw. Rukka nga xam ne alif rek moo leen séparé, waaye da nga xam ci kaw la maas. Xusuur ñu dindi waaw gi muy sox, da ngay gis ne bii dañ ko xëcc ak alif, bii ñu dindi xëcc bi, bii alif ñi dindi xëcc bii ñu xëcc ko waaw, bi ñu dindi alif bi. Su ko defee da ngay gis ne juróom-ñeent yii nii xam ko day yomb, juróom-ñeent yi. Su ko defee yi ci des, boo xoolee am na ci lu ñu tuddee seexatu muntahal jumo, mooy dañ ne rek day mel ne alif gi mooy ñëw ci baat bi nekk ci digg bi. Ñaari araf féete ko ndeyjoor, ñaari araf féete ko càmmoñ, loolu lañu tuddee seexatu muntahal jumo. Nga xam ne boobu du nangu maska suuf, du nangu ñaari maska. Moo tax Ibnu Malik nan wa jurra bil fatxati ma la yansarif ma lam yudaf aw yekku ba'da al radif. Boo xoolee ñeent yii nii afilatun, boo xoolee ni ñu ko bindee afilatun, boo wàccee ci suuf day wane ne ayn gi daa maas ci suuf. Boo yégee ci kaw nii horizontal ufuqiyin, ayn gi daa maas kaw, moo tax muy afaal. Nga xam ne afaal ñëw na 111 fois ci alxuraan. Afilatun ñëw 15, fukki yoon ak juróom, aful ñëw juróom ñetti yoon. Bu dee fi'la nag ñaari yoon rek la ñëw ci alxuraan, fi'la comme ixwa ak fidya, ixwatu Yusuf ak li fityatihim. Loolu mooy jumoo xilla, nga xam ne li muy tegtale li tàmbalee ci ñett la ba 10. Bu dee ci des nag moom li tàmbalee 10 la jëm kaw. Bu dee seexatu muntaha jumoo nag mooy jamo bi nga xamante ne mooy bi ci fi mu yem ci jamo yi. Su ko defee yeneen yi itam ba tey yi moo mottali 20 ak nangam yi, moo ko mottali ci jamu taksiir yi. Mooy fail, faala, faala, fial, fialatun, fialaan, fial, afila. Su ko defee am na ci ñett yoo xam ne da nga gis ne maa la yansarif la, mooy fuala ak afila ak faala. Waaw, loolu laa amoon lu may kii sëñ, waaw. Loolu laa seetlu woon. Dama xamoon ba xam laaj bi leer na am déet, waaw.
Kon fii daal bu ñu xoolee dëgg-dëgg, mel na ne jàmmoo taksiir nga ñu leeral ak façon jàmmu taksir yaam.
Tabarkàlla.
Benn mu nekk jàmmu taksir boo xam ne xilla la.
Tabarkàlla.
Muy lu tàmbalee ñett jàpp 10. Wala mu doon jàmmu taksir boo xam te ni kasra la. Mooy loo xam ne moom day tàmbalee ci ñett wala 10 jëm ci loo xam te ni amut ab yamukaay.
Tabarkàlla.
Bu dee nag siixatu muntaha aljumo, muy fa nga xam ne fa la jamoo Yam.
yem. Tabarkàlla.
Ne jamoo mënta ñëwaat ginnaawam. Ci araf yi ngay jëfandikoo, bu ñu xoolee jumoo al kasra ci suuf, dañuy gis siin gu tooy, gis alkubeer, gis daal, gis alif ak hamza.
Tabarkàlla.
Loolu boo ko boolee da lay jox suhadaa.
Tabarkàlla.
Suhadaa nga wane na ñëw na ci alxuraan luy tolloog 24.
24 ci digg. Ah, 15, 15 damaa sama 15, Xudru mooy 24, damaa jum, waaw.
15 muy 15. Moo ne ci digg bi.
Waaw.
Nga gis ne kon yii yëpp boo ci xool dafa tàmbalee lu ñu maas maas ko ak lonk.
Tabarkàlla.
Muy zurra, xusuur ak lu mel ne rukka, zumar ba njeex.
Tabarkàlla.
Muy ab tënk bu am solo. Noonu tamit ngay ñëwaate ba ci yeneen yi ci des. Mel na ne kon bunt boobu doon na bunt boo xam ne am na ak tënk ko am solo gu ci nekk. Noonu tamit la ñuy ñëwaatee ci beneen bunt boo xam dafay jëm ci marfuatul asma.
Tabarkàlla.
Muy xabaru kaana.
Waaw.
Ak xabaru inna wa axawaatuha la bëgg a wax. Muy tur yi nga xam ne dañ leen di rafa. Nga tànn ci xabaru inna ak i mbokkam. Foofoot mel na ne gis nañ fi ay aya alxuraan, gis fi ay dessin ak ay junj junj yooyu, ndax maneef naa xam dëgg-dëgg lan lay wane sëriñ bi.
Tubaarkàlla. Kon ñu ngi ci paas 48 su ma juumul.
Waaw, 48.
Waaw, 48. Waaw, 48 boo ñëwee gis nga dañ koo xaaj ñeenti xaaj. Day mel ni xabaru inna fi mu nekk de, boo ko jëloon misaal, day mel ni fi jumaa ji nekk. Léegi boo taxee fi jumaa ji nekk nag, am na tere bu jëm Daaru Mooti. Tere boo jëm Daaru Mooti, jam mu sakar saalim lañ fay def. Léegi ki nga xam ne xabaru kaana la, day nekk xabaru kaana ba noppi. Ginnaaw jumaa ji xabaru kaana moo ñëw toog ci jumaa ji woote. Bu waay yoonu Daaru Mooti bi yëpp xabaru kaana ju nekk jam mu sakar saalim moo fay ne. Léegi am na waneen yoon woo xam ne boo xoolee mi ngi jëm Ndindi. Yoon wi jëm Ndindi foofa al asmaul xamsa moo fay ne. Koy li nga nekk day nekk xabaru kaana, waaye day nekk asmaul xamsa. Am yoon woo xam day mel Waaw, xabaru inna, waaw.
xabaru inna.
Xabaru inna ba noppi nekk asmaul xamsa. Kon inna rabbaka la zu maghfiratin, inna haza axi. Boo xoolee zu mi ngi ci Tali bi waaw, asmaul xamsa la. Waaye boo xoolee mi ngi ci, boo xoolee jumaa ji, bu xabar inna nekkee jumaa ji, dafa nekk ci tali bi jëm Ndindi. Boo xoolee innana la muhtaduuna, boo xoolee dafa nekk ci tali bi jëm Daaru Muxti. Nga jël inna iddata shuhuri inda llaahi isna ashara shahran, mu nekk tali bi jëm Njaareem wala Ndakaaru. Nga xool ci suuf gi ñu waroon fa def mooy tali bi jëm Mbàkke, mooy ismu isaara. Ismu isaara yi maanaam xabaru kaana yi nga xam ne ismu isaara lañ wala ismu mawsul, moom lañ fa waroon a def. Su ko defee nag léegi diggante bi nag, diggante tali bi jëm Ndindi ak tali bi jëm Daaru Muxti, foofu nag ismu mufrad moo fay ne. Loolu plan la, ab maasale la, maasale foofu noonu yi jël masque ñoo fay ne. Ndax boo xoolee yi nekk ci tali yi, yooyu araf la ñuy jël. Asmaul xamsa araf lay jël. Jamu sakar salim araf lay jël. Al ismul musanna araf lay jël. Su ko defee nag bu dee ci maasale yi, maasale yi mooy plan yi, mooy murabbaat yi, yooyu yi ci nekk moom, yooyu ñoom masque la ñuy jël. Moo tax boo jëloon laalla saata qaribun, saata mooy ismu laalla, qaribun di xabar ji, day jël masque, ismu mufrad la. Boo jëlee geneen wet gi, ka annahu jimalatun sufrun, jimalatun mooy xabaru ka anna, waaye jamu anna salim la. Moo tax mu nekk ci maasale boobu noonu, nekk diggante yoonu Daara Muxti ak yoonu Ndakaaru. Beneen maasale bi nag jamu taksir yi ñu doon wax ñoo fii ne. Gannaaw bi nga xamee ne juróom jamu taksir yi 12 la, da ngay demaat foofu daal di génne ban la ci boobu ñaata la ñëw ci alxuraan. Boo nee ka annahum ajaazu naxlin, da ngay gis ne ajaazu jamu taksir la, waaye forme boobu ñëwoon na 111 ci alxuraan. Su ko defee boobu noonu day jël maska, moo nekk ci maasale bi nekk diggante yoonu Ndindi wi ak yoonu Njaareem wi. Mooy pàkk yi nekk foofu yooyu yëpp lu fa nekk rek jamu taksir lay doon. Ka annahum xumurun, xumurun moo ñëw 20 fois ci alxuraan. Loolu mooy ñetti maasale yi nga xam ne dañuy jël maska ak ñetti tali yi nga xamante ne day jël araf. Su ko defee ci mujj gi nag fii nii am na benn maasale bu mujj bi féetee càmmoñ ci suuf. Maasale boobu moom damaa iri ñoo fay ne. Mooy xam nga damir bu jokkee ci arfu jar day nekk ismu majruur. Bu jokkee ci isim nekk mudaaf ilay. Bu jokkee ci fi'al nekk maf'ul bihi. Waaye bu jokkee ci inna ak i mbokkam nag day nekk ismu inna. Comme yaa laytanii, yaa gi moo nekk ismu inna. Ismu inna. Waaw, moo nekk ismu inna. Yaa laytanii rek lañ ci indi, moo ci nekk ismu inna, waaw. Wala nga ne innahu hoogi, wala innahuma min ibadinal mu'minina. Wala, waaw. Wala ka annahu, xoo googu mooy ismu inna, moom lañ moo dëkk foofu. Waaw. Waaw. Dama xool ba xam li ma wax leer na wala mu am bu ajee ñu jaaraat ci rek, lu ci lëndëm rek ma jaaraat, waaw.
Macha Allah, muy tënk bu am solo. Mel na ne tur yi ñuy rafaa, tur yu bari la, nga tànn fii nag xabaru inna ak i mbokkam. Muy inna ak mbokk yi mbokkal lu ñuy liggéey, dañuy rafaa aw tur.
Tabaarkàlla.
Léegi nag bi nga ko indee, da nga ko séddale ay xaaj. Am na ci yoo xamante ni ay araf la ñuy rafaawee. Am ci yoo xamante ni ay masque la ñuy rafaawee.
Tabaarkàlla, tabaarkàlla.
Yi nga xam ne ñooy rafaawee ay araf, comme lu ci mel ne muntaqimuuna.
Tabaarkàlla.
Al mujrimiina. Na ko dafa nekk jamo muzakkar salim. Ak innana la muhtaduna.
Tabaarkàlla.
Waaw gi la rafaawee. Boo ñëwee ba tey it ci lu mel ne inna rabbaka la zu maghfiratin.
Tabaarkàlla.
Zu googu lan la rafaawee? Waaw. Ndax daa nekk ci asmaul xamsa. Ak inna hada axi, ane moom ba tey dafa nekk ci asmaul xamsa. Boo ñëwee ci lu mel ne inna haadaani la saaxiraani. Foofoot dafa mel ne dafay rafaawee alif. Ndax dafa nekk ci musanna. Mooy lu ñu ñaaral. Jamo taksir bi ñu doon ñu sànq nga ni ci ay exemple yu rot ci alxuraan. Lu mel ne ka annahum xumurun. Maanaam xumurun foofu dafa rafaawee ak lonk.
Voilà, waaw kay.
Waaw, noonu nga koy toppoo ba
ndax dafa nekk ci maasale bi. Gisoo yi nekk ci maasale yi yëpp dañuy rafaaye lonk.
Nga xam ne ñoom moom lonk lañ leen di rafaawee.
Rafaaye lonk lañ di rafaawee.
Waaw, mooy tënk bu am solo boo xam ne. Xëy na
Léegi nag noonu la téere bi demee. Xëy na loolu mooy yi rafaa yëpp. Mais noonu lañ daanaka da ngay gis ne tënk na téere bi, ndax yi rafaa comme ni ko sëñ bi indee ci Saanatul Ab, noonu lañ indee yëpp. Daa wax ne yi rafaa juróom-ñaar la, ñu indi juróom-ñaar yëpp. Mu ne yi nasab 15 la, ñu indi 15 yëpp. Waaye boo duggee ci paas bi, paas boobu nii lay demee. Yi maasuuf ñett la, ñu indi ñett yëpp. Ba tey paas bu nga dugg rek nii lay demee. Boo xoolee da ngay xool day mel ni lii waral masque gi day taxaw ci jumaa ji lay taxaw. Su ko defee boo xoolee tali ba jëm Ndindi rek da ngay xam ne asmaul xamsa moo fay nekk. Ba téere bi jeex. Tali ba jëm Daara Mooti jëm Musakkat Salim. Ba jëm Ndakaaru wala Njaareem, al ismul musanna.
Bi jëm Mbàkke wala Daaru Salaam.
Ba téere bi jeex.
Ba téere bi jeex. Loolu noonu dama ay yeneen kii ma fay asma ishaara wala asma istifham, waaw. Ñetti maasale yi nag yi jël maska nekk ci. Ak ñu ber damair yi, waaw. Al asmaa wal mubhama.
Loolu lu am solo la. Kon xam naa dañuy ñëw ci beneen buntu rek.
Tabaarkàlla, bismillah.
Mel na ne ñu ngi woon ci asmaaw yi. Muy tur yi. Léegi dañuy jógee ci asmaaw yi nag ñëw ci afaal yi. Muy fi'l yi tegtale jëf. Lu mel ne buntub al fi'lul mudaari' saxiixul aaxar ci xëtu 55.
Tabaarkàlla.
Foofu mel na ne am na ay junju yuñ ci gis ak ay araf ak ay lettres yu ne ci biir ak ay signes. Yooyu dëgg-dëgg lan lay wunnu, sëriñ bi?
Tabaarkàlla. Waaw, boo jëlee fi'l mudaari ba tey dañu ko wonee ci téere bi. Boo tiimee fi'l mudaari da ngay xool paramètres yëpp rek, doo bàyyi benn. Comme sëñ bi ni ñu ko jàngale, dane naaytu ñeenti araf yi nii. Amal mudaari'u fa in lam taalami fa innahu xaysu bada fil kalimi yubda'u fi awwalihi bi ihda zawaidil ahrufi amman hadda arbaatun yajmahuha fil qaydi naaytu an iblisa jamil kaydi. Daa wax ne naaytu mooy ñëw dabbi tabbi ci fi'l maadi rek nga am fi'l mudaari. Naaytu la. Fi nga ko wax ci saandatu la bayit numéro 100 ak 101 ak 102. Léegi boo jëlee naaytu nag, bu duggee ci baat bi nag, léegi mujj ga ngay jëkk a xool. Boo xool ko mujj gi day mel ni naturellement tabiiyan day maas lonk. Léegi nag am na fukk yoo xam ne bu ñu ñëwee day maas kaw. Mu ne waxu ay fi'lu mudaari'un bada yakun marfu'an falaasimil huda, day maas lonk. Xataa yaji a naasibun fay doxul. Léegi nag yi koy nasab nag, bu ci benn ñëwee mu maas ci kaw, aw jaasimun alay su ma yaxmalu, wala yi koy maas lonk nag, yi koy maas sukkoon, bu ñëwee nag mu maas sukkoon. Su ko defee nag léegi ñun loolu lañ def fii. Léegi nag bu moo tax bu ñu bindee dañuy bind na aytu nii. Boo xoolee dañu ko defee nii, na aytu nii fu bokkut ak fi numéro yi am 4 5 6, foofu noonu na aytu bi fi'il bi mu dugg ñetti araf la. Bu dee fi 4 nekk wala 5, foofu ñeenti araf la, wala juróom, bu dee 6 juróom benn la. Léegi nag ayin gi kon bu fekkee ñetti araf la, xam nga ayin gi mooy doon foofu lañ mooy doon jafe-jafe bi. Léegi nag bu boobaa ayin gi mën naa maas ci suuf. Loolu da ngay tàmbalee ci na aytu bi rek. Bu fekkee da ngaa yéeg verticalement, da ngay yéeg amudiyan, boobu da ngay xam ne ayin gi day maas ci suuf. Bu fekkee da ngay yéeg ufuqiyan, ayin gi day maas. Waaw, mën naa jëm sax maa tasbiqu. Boo tàmbalee ci taa gi tasbiqu, baa gi mooy aynu baat bi, boobaa day maas ci suuf, moo tax dafa vertical, dafa amudi. Boo jëlee tashhadu, taa gi ak tashhadu gi fi mu féete mooy dafa ufuqi, dafa koo féete, dafa tëdd, dafa ufuqi mooy dafa horizontal. Kon boobaa xë gi day maas ci kaw, day fata. Bu fekkee taaruju nag dafa oblique, ah maa il la, kon boobaa raa gi day maas. Donc ayin gi kon ñetti masque yi mu am, boo xoolee ci tag yi ngay déparé rek, boo yégee sa loxo xam li maas. Su ko defee li ko wër nag, bu fekkee dafa bula, li wër na ay tube mën naa bula, bu baa day wane ne dafa rafaa. Bu fekkee li ko wër dafa wert, day wane ne fukk ci yi nasab dañ koo féete ginnaaw. Bu fekkee dafa ñuul nag, dafa ñuul, boobaa day wane ne 18 yi waral mu maas nekk benn ko ci féete ginnaaw. Su ko defee misaal yi yëpp nag ci alxuraan lay jóge. Su ko defee bu misaal mi soo amul ci alxuraan, da ngay gis karo bi day widd, du am adresse. Adresse day mel ni rek da nga ñëw ci dëkk am pàkk yuñ tabax, am pàkk yuñ tabaxut. Boo xoolee alxuraan noonu la mel. Comme naxaw li ñu ciy jàngale am na da nga ci gis pàkk boo xam ne kenn tabaxu ko, looloo waral muy doon karo bu widd. Waaye bu maasee lonk kon noonu lay demee, day bula, li ko wër day bula. Bu maasee ci kaw comme fii nii nga xam ne lan nasbira, lan daa ñëw foofu, moo tax mu wert, moo tax mu wert, ak lan taxrixa ak lan tanfaakum. Tabaarkalla. Waaw, dama xamut leer na wala noo dégg.
Waaw, muy tënk bu am solo. Muy fi'l mudaari, araf yi koy jiitu muy naayitu. Nga indi ci ay exemple ci biir, lu mel ne tasbiqu ak taaruju, tashhadu, yooyu yëpp day ay alxuraan. Boo xoolee tasbiqu ak taaruju ak tashhadu, day mel ne masque yi dañoo wuute, muy aynul mudaari gi.
Tabaarkalla.
Léeg-léeg nga maas ko kasra, muy ci suuf comme tasbiqu. Léeg-léeg nga maas ko lonk, lu mel ne taaruju. Léeg-léeg nga maas ko fatxa, lu mel ne tashhadu.
Nga xool fi muy placé.
Waaw, nga xam ne placement yi mooy wuute.
Ni mu féete kër gi wala.
Ni mu féetee taagi.
Naaytu bi.
Ndax boo xoolee ci kaw taagi, Tasbiqu moo ci nekk.
Voilà, daa vertical.
Boo xoolee ci côté taaruju day mel dafa xaw a jeng tuuti.
Tabaarkalla, taaruju, tabaarkalla.
Boo xoolee ci côté tashhadu moom daa jub kocc.
Daa jub kocc.
Looloo waral masque yi nekk ci kaw.
Tabaarkalla.
Nga ne kon day mel ne tënk la bu am solo boo xam ne kiy jàng bu xawee am tuuti rek ak seetlu, automatiquement day daal di comprendre li nga bëgg a wax.
Dëgg la. D'accord.
Soo ñëwaatee ci fi'l mudaari, léeg-léeg da ngay gis ne dañ koy maas ca kaw. Buñ ko maasee ci kaw, couleur bu wert nga ko jox.
Voilà.
Lu mel ne lan nasbira ak lu mel ne lan tanfaakum.
Tabaarkalla.
Tubaarkàlla.
Ba ni nga xamee ne noonu la exemple yi ñëwee ci biir téere bi jeex.
Tubaarkàlla.
Te day mel ne yëpp nag da nga koy jëlee ci ay ayat quraaniya. Xam naa ba tey it, ginnaaw bi nga xamee ne jógee nañ ci fi'l ak ismu, jombul dañuy ñëwaat rek ci beneen bunt boo xam ne dana am solo lool ci biir téere bi. Muy ñu xoolaat fii tuuti.
Arafit bu la neexee nga ne cee ñëw wala saa bu la neexee.
Waaw, comme fii am na ci 74.
74.
Waaw, xëtu 74 mel na ne foofu am na loo fi leeral muy fi'lul amr ath-thulathi.
Tubaarkàlla. Tubaarkàlla.
Boo xam ne day tëggoo uf'ul.
Tubaarkàlla, macha Allah. Waaw.
Waaw, foofoot ndax mën nga koo gën a leeral tuuti?
Waaw.
Pour ñu koy xool mën koo gën a comprendre dëgg-dëgg.
Waaw, fi'lu amri mooy doomi fi'lu mudaari, mooy doomam. Kon yow mën naa xam. Kon fi'lu mudaari boo ko xamee da nga xam fi'lu, ndax fi'lu mudaari boo ko amee indi 18 yi nga xam ne mooy waral baat bi maas néeg, nga dindi nag la koy waral, dindi waale na aytu bi, la ca des mooy doon fi'lu amri. Léegi nag bu fekkente ne nag lettre bi mu tàmbalee woon, nga xam ne ñun bu xonq lañ koy def, lettre bi muy tàmbalee ñu koy tuddee faawuk baat bi. Bu fekkee daa maasoon néeg nag, masque ne kenn du ci mën a tàmbale, loolu faux départ la. Léegi nag mooy waral ñu indi hamzatu wasl. Hamzatu wasl googu it li muy maas ñaari masque lay doon, ci suuf wala ci digg bi. Digg bi mooy lonk, bu dee ci suuf nag mooy wane ne ñetteelu lettre bi daa maas yat ci kaw wala yat ci suuf. Bu maasee lonk nag ñu def ko ci digg bi, muy wane daa maas lonk. Kon ñetteelu araf bi lu maas moom lay maas. Loolu lañ misaal yu ci ñëw ci alxuraan nii, comme qaaxada danga naan lam yaqumut, da ngay indi lam mu maas néeg, nga dindi lam gi, dindi waale yaa gi, mu des uquut goo xamante ne kenn mënu ci tàmbali masque néeg, nga indi hamsa gi. Hamsa gi nag léegi ayin gi lu maas mooy ñetteelu araf, boo tàmbalee ci hamsa gi wa ñetteel bi lu maas, loolu ngay maas hamsa gi. Te dafa maas lonk, moo waral dañ koy maas, buñ koy bind, bind ko tomb lañ koy bindee ci alxuraan. Buñ koy bind ci alxuraan tomb lay doon. Su ko defee loolu moom dañ koy suqi, li ñuy wax suqi ci ba bind alxuraan, loolu lay doon, di wane ne lii hamsa waslu la. Mooy hamsa gi boo ci tàmbalee da nga ko jàng, waaye boo ci tàmbalee wut kenn du ko jàng, da nga koy réeree. Moo tax moo xam uquut ak uxruj ak unfux, urzuq, uhjur, unfus, warzuqhum mina samaraati wahjurhum hajran jamila ak fanfuzu faxruj minha fa innaka rajim ak qaalam fuqu. Ba xët bi yëpp jeex noonu. Boo xoolee xët bi yëpp ci loolu lay wax, loolu lay kii. Waaw, nga xam ne dañ lay kiy jàng, dañ koy wan moom, dañ koy jox baat bi, wax ko naka lañ koy defee, mu koy defal boppam, mooy indi masque am di mooy maasal boppam nag ba génn ko. Ñu ne ko nag génn ko ci alxuraan, mu génn ko ci alxuraan. Su ko defee boobaa duutu am jafe-jafe fi'l amrin benn yoon. Su ko defee ñu xamal ko ne nag fi'l amrin boo ko gisee, li ci gën a bari nag foofu la ndigalul suñ borom di jóge. Maanaam ndigalul suñ borom fi'l amrin lay jël mu doon farata. Faghsilu wujuhakum ci njàpp, izaa qumtum ila faghsilu wujuhakum farata la, fi'l amrin la. Wa aydiyakum ilal marafiq farata la. Wamsahu bi ru'usikum farata la. Wa arjulakum ilal ka'bayni farata la. Ndax ndigal la, fi'l amrin moo ñëw. Lu ñuy tere lu araam nag suñu borom fi'l mudaari lay ñëw daal di indi laa daal di koy tere, mu doon luñ kii li gën a bari. Nga xam ne da ngay ubbi nag buntu usul. Bu baax da ngay kii jàng noonu day gis ne li muy jàng nag mi ngi ubbi buntu yu ko amal njariñ. Loolu mooy doon kii bi fi'l amrin bi. Dama xamoon ba xam li ma wax leer na ba tey wax la sëñ Mbàkke.
Waaw.
Maa ngi jégalu bu baax ndax Ni may leerale mën naa des, waaw.
am na solo. Ak am na solo lool, ndax bu dee ci buntu fi'l amr, muy ndigal loo xam dañ koy sàkku ci nit, mu war koo jëfe, muy impératif. Léegi lu mel ne boo jëlee waznu uf'ul, wax ni noonu la tëggoo, da ngay gis ne hamza gi nga xam ne moo nekk ci njëlbeen gi, di hamzatu wasl, muy hamza guy jokk, day méngoog arafu ñaareelu baat bi.
Tabaarkalla.
Waaw, muy aynul kalima.
Mooy aynul kalima.
Waaw, ndax boo nee uf xool, hamza gi daal da nga ko lonk.
Da nga koo lonk.
Ayn gi ba tey moom it dafa am ak lonk.
Tabaarkalla.
Comme lu mel ne wax jur hum, wax jur hum hajran jamila, ak fan vu vu, ak lu mel ne war suq hum Samaraati.
Tabaarkalla. Tabaarkalla.
Loolu day daal di leer ci kiy bind. Nga wax lu am solo ci suñu borom buy digle ak buy tere. Saa boo gisee mu jëfandikoo fi'l amr rek, day mel ne loola muy digle farata la Luñ war a def.
Tabaarkalla.
Lu mel ne faghsilu wujuhakum, na ngeen raxas seen xar kanam bi muy wax ci jàpp.
Dëgg la.
Waaye nga wax ne tamit li ci ëpp buy tere dara, day jëfandikoo laa tafaalu nangam, bu leen def nangam. Foofoot buntu bu am solo day tijjiku, comme ni nga ko junjee, muy usulu fiq nag lay daal di tàmbalee ñëw. Nga ne gone gi mi ngi jàng langue arabe, waaye nag mi ngi tàmbali nag di jëfandikoo usul Ci terey borom yi naka lay ñëwee ak ndigali borom bi subhaanahu wa taala.
Tabaarkalla.
Muy ab tënk bu am solo boo xam ne bu mat a bàyyi xel la.
Tabaarkalla. Tabaarkalla, macha Allah.
Xam naa day mel ne kon yooyu ay exemple la rek yoo xam ne dana gën a leeral jëmmi téere bi ci boppam.
Dëgg la.
Xam naa laataa ñuy ñëw ci buntu yu mujj yi nag, jombul maneef naa dellu ci njëlbeen ga. Mel na ne am na buntu boo bëgg a leeral foofu.
Waaw, araf de xëy na am na lu ma ci waxoon lu ndaw rek. Bari wutoon araf la ma nga xamut. Mi ngi woon ci xëtu xëy na 20 ak nangam wala 24.
Xëtu 24.
Waaw. Waaw, xëtu 24 moom araf moo fi nekk. Ndax xam nga boo tiimee alxuraan it ñett ngay dajeel. Comme ni nga xamee ne matière benn bi day doon solide, lu dëgër nii, woo koŋ, wala lu tooy comme ndox, wala lu nekk gaz. Ni ki noonu alxuraan it boo ko tiimee li nga dajal day nekk ismu wala fi'l wala xarf rek. Ismu mooy doonaange, loo xam ne dañ koy doon. Fi'l mooy loo xam ne defaange, lu ñuy def la. Xarf nag mooy loo xam ne du ci leen. Moo xam loo xam ne du ci leen. Comme ni ko Seydina Ali junjee woon ca li joxoñoon ca li départ li ca départu xam-xamu naxwu. Loolu noonu la ko waxee woon. Loolu la su ko defee day mel loolu moo am barke, moo topp barke boobu moo topp xam-xam yi, moo ubbeeku ba lu bari génn ci, moo jur lu bari bari. Léegi nag araf yooyu rek dama ko bu xam da ngay seetlu ne da ci am yoo xam ne dañoo xonq, am yoo xam ne dañoo vert, am yu bleu, am yu ñuul. Boo seetlee araf yi daa doon yu xonq yi, boo xoolee dafa doon yi nga xam ne xonq la mooy benn araf rek la. Comme al laam, al nuun, al hamza, al waaw, al baa, comme ça baa wala taa, tallaahi wala nga ne billaahi, yooyu ñoom benn araf la. Moo tax day xonq. Moo tax 13 la, 13 lañ.
Fukki araf ak ñett.
Fukki araf ak ñett moom lañ, waaw. Am yoo xam ne dañoo wert, mooy ñaari araf lañ. Yooyu 26 lañ. Am ci yoo xam ne dañoo bula, nga xam ne ñetti araf lañ. Yooyu 25 lañ. Am ci yu ñuul, yooyu 15 lañ. Benn ci araf yi rek moo nekk juróom benn araf, mooy laakin na. Moo ko mottali 80. Boo xoolee araf yëpp 80 lañ. Laakin na rek moo ci nekk juróomi araf.
Juróom benn araf.
Moo juróom benn araf. Waaw. Kon noonu lañ ko kiyee. Nga xam ne léegi boo téematee alxuraan, boo sikk saaka ba xam araf la wala du araf rek, fii ngay ñëw. Yow bu ñu la jàngalee fi'al, jàngale isim, araf moom da ngay ñëw fii rek daal koy xool. Da ngay wàññi leetare ñaata la, bu bokkee fii rek araf la, bu fi bokkut du araf. Su ko defee ñaaree rek ci ngay kii. Su ko defee ñaar rek, comme gis nga ko niñ ko defee, mooy dañ ko wutal ay kër ay karo. Dafa mel ni ab dëkk la boo xamante ne kenn kon da ngay am adresse boo xamante ne fii kër gi la jëm. Comme ñun bu ñu jëmee ci kër gi nga xamante ne mooy alxadimiya, day am adresse am. Boo xoolee baat bu ne ci alxuraan nag noonu la am. Ne kenn ku ne amee kër rek ci dëkk bi, noonu la baat bu ne amee alxuraan, baat bu nekk ci alxuraan rek am na karo, am na benn karo, am na génn kër boo xoolee ci téere bi. Boo seetloo noonu la. Loolu day yombal kii jàng, ndax loolu ku ne xam na ko, langage la boo xam ne ñëpp ko xam, c'est universel. Loolu lañ ci kii noonu. Waaw.
Muy muy Comme araf yi.
maa xam ba xam leer na am déet. Waaw.
Boo xoolee ni nga ko séddalee.
Waaw.
Bu ñu xoolee bi amee couleur bu rouge bi, day mel ne benn araf lay doon.
Waaw.
Comme waaw wala baa wala yaa wala siin wala kaaf.
Waaw.
Bu dee bi amee couleur bi nga xam ne mooy bu verte bi, ñaari araf lay doon. Bu dee bi nga xam ne moo amee couleur bu bleu bi, day mel ne moom ñetti araf lay doon. Bu dee bi amee couleur bi nga xam ne mooy couleur bu ñuul bi, moom ñeenti araf lay doon.
Tubaarkàlla, sauf laakin na ba mu des.
Laakin na nga laakin na moom moo ci ëpp loolu.
Tubaarkàlla.
Ne soo boolee loolu lépp day doon 35 araf yi nga xam ne moo amee couleur bu ñuul bi.
80. Waaw.
Waaw.
Waaw, xëy na waaw, 35 yi sax dama cee jublu woon yenn yi dañuy jëf. Am na araf yoo xam ne da ci am yoo xam ne dañoo am dañuy jëf. Dañuy waral masque yet ci kaw wala masque yet ci suuf, wala masque néeg, wala ñuy nasx. Yooyu laa doon wàññi rek. Waaye yooyu sax xëy na dindiwaatoon nañ ko ci yeneen version yi.
Yeneen yu mujj yi.
Yeneen yi, waaw.
Nga nga
Waaye 13 yi nii comme 13, ok, fii lañ gën a kii, waaw. 13, 15, 26, 25, voilà.
Nga xam ne yooyu mooy seenub lim.
Waaw kay, mooy seenu
Waaw, loolu lépp nag soo ko boolee muy doon 60 araf ak 80 araf ak Waaw, 80 araf.
80, waaw. Ci la yem sax, 80. Waaw.
Soo boolee araf yooyu yëpp.
Soo araf yëpp nag.
Macha Allah, muy kon tënk bu am solo boo xam ne ki koy liir di ko seetantal, xëy na bu ko bàyyee dana ci gën a jariñu bu baax a baax.
Tabarkalla.
Mel na net ci biir téere bi gis nañ ngay faral di andi léeg-léeg ay bayit yoo xam ne da nga ko jëlee ci Saada Tullaab.
Tabarkalla.
Loolu lan mooy hadaf bi daal, lan mooy nekk jubluwaay bi dëgg-dëgg?
Tabarkalla, Macha Allah, macha Allah, laaj nga laaj bu am solo wax dëgg. Xam nga Saada Tulaab, comme ni ma ko waxee rek, Jamono yi ma koy jàng damaa jàppoon ne mboolem lu sëriñ bi taalif lii moo ci gën a jafe. Loolu nag yàgg na. Waaye jamono bi may wax ak yow damaa jàpp ne mboolem lu sëriñ bi taalif moo ci gën a yomb. Loolu barkeelu la, barkeelu laa ko tuddee. Barkeelu. Xam nga sëñ bi bu ngeen di fàttaliku am na lu sëñ Basiiru nettali, yàlla nañ ko yàlla fayal. Sëñ Basiiru nee na daa moso yor Ibnu Buuna, ñu koy wax Ihmiraar. Mooy alfiya boo xam ne Ihmiraar yaa ma gën a xam. Moom fa la xawaay daal lu xarab lu ci jëm rek foofu la yem. Nee na sëñ bi ne ko lii de jamono Maam Mor Anta Sali bañ koy jàng dañ ko daan mokkal. Teeg ma ko téyel ba xam fàttewu ma ko am déet. Sëñ Basiiru nee na mu téyel ko ko ba mu àgg mu tare ko. Man nag li may laaj mooy lu tax sëñ bi ba muy woy woyut loolu. Sëñ bi daa dem woy téere boo xamante ne daa tànn benn téere daal koy way. Maanaam junni, maanaam jàppal ne biñ taalifee naxaw ak bi sëñ bi feeñee taalif nañ fi lépp junniy téere. Waaye sëñ bi da caa tànn benn daal di koy woy. Mooy Ibnu Daawuda ba mu def. Léegi biñ boo jàngatee ba gis ne Ibnu Daawuda moom lim jiitoo sëñ bi diggante bi mu feeñee ak bi sëñ bi feeñee 600 at la, da caa yem nett. Bokk na ci liñ nettali ci ne Ibnu Daawuda ci biir Kaaba ga la taalifi téere bi. Kon barke bu ne ca téere ba la. Am na ñu ne da koo teg cim ndox sax lakkut, tooyut. Tooyut, xam nga loolu moom wàllu yi daan nañ ko def. Bu xool ba xam nangu nañ ko déet, teg ko cim ndox ak wala teg ko cib taal, yàlla bañ koo tooyal wala yàlla bañ koo lakkal. Yaakaar naa suñ kilifa gu tedd gi moom am nañ ci ay histoire yu bari yoo xam ne dana wax loolu. Ba mu ko defee loolu moo xam ne yàlla nangu nañ ko, nee nañ ci Kaaba ga la ko taalifee. Kon looloo tax sëñ bi, xam nga, kon sëñ bi bu doon taalife rek ginnaaw mokkal na, maanaam moom Ibnu Buuna boobu noonu, bu ñu ko tegaloon, bu ñu ko taalifaloon, te taalifaluñu ko, waaye dañoo taalifal bee, kon barke ba muy wër, barke boobee boo xoolee sëñ bi bu seet loolu la ñuy joxañ barke, ndax barke nga ca. Léegi nag barke boobee nekk ci téere bi, ndax téere bi bokk nañ ñi ko wax ñëpp daal, barke bi moom fu ne la dem ci àdduna bi, fu ne lañ koy jàngale rek, àdduna bi fépp lañ koy jàngale. Barke boobee nag bu sëñ bi ñëwee nag sofaat ca barke boobee nag moo tax, loolu tax ma nag ma ne nag kon man naa barkeelu sëñ bi, lim barkeeloo naa ko barkeeloo. Ndax léeg-léeg danaa bëgg a wax loo xamante ne danaa dessin boo xam ne xëy na mi ngi ci Ibnu Malik, waaye dama ne man naa barkeeloo li sëñ bi indi. Loolu lañ jublu ci barkeelu gi. Ak it bëgg a wax nit ñi ne it boo xoolee téere bi yëpp it Saanatulaab dong lay sara, ab sara dong la. Dina Saanatulaab dong lañ jël dessiné ko. Dañ ko indi beneen méthode boo xam ne moo gën a dëppook jamono. Moo gën a tolloog méthode jàngale laa bëgg a wax daal. Moo xam ne moom ndax sara moom mënees na koo defee nu ne, mënees naa sara sax wolof. Saanatulaab mën na koo sara sax wolof, ndax am na sara wolof. Bismi jaar mu majruun lu ci ajar nga ne ba, lu ci majruun nga ne ismu, lu ci majruun nga ne ateem, majruun lu ateem nga ne xabar, lu ma xabar nga ne kasar gi, loolu sara la. Waaye jamono bi ñu toll nii, boo doon jël suñ téléphone yi ci ginnaaw ak téléphone yi, da ngay gis ne wuute na. Noonu la demee, jamono day dox la. Sëñ moo ñu waxoon ci njaareem ne lépp lu jamono indi, dee leen ko bàyyi xel, ba ñu ko bàyyi wut xel, bu ko seen diine nangoo, bu dul loolu rek day jaar seen kaw jàll. Looloo tax rek, waaye dessin loolu la. Waaye Saanatulaab la ñuy jàngale, jàngale wuñu leneen, amu fi lenn loo xam ne lu bees la. Saanatulaab la ñuy sara li tolloog jamono. Ci kanam incha allah jàpp naa ne yeneen sara yu gën a efficace yi, yu gën a tolloog jamono dana am. Ay application yu gën a jàppande yoo xam ne nit ki dana ko xam ci lu néew a néew néew. Jublu ci lu nit waroon a xam ci at war koo mën a xam ci ay weer yu néew, loolu la ñu gën a jublu. Te it yàlla dogal na ñu ngi koy essayé, yàlla mi ngi ñu ci defal tawfeex, wax dëgg yàlla, ñu ngi koy jàngale ci diir bu néew. Waaw, kon béy di loolu la. Kon foo gis buñ jàngalee lay waral masque suuf, sëñ bee ko wax ñu dessin ko. Lay waral masque yet ci kaw, sëñ bee ko wax ñu dessin ko. Lay waral masque long, sëñ bee ko wax ñu dessin ko. Lay waral geneen masque, sëñ bee ko wax ñu dessin ko. Ay dessin dong la. Boo demee ba ci biir da nga gis ne dessin yi loolu rek la. Du leneen, waaw.
Macha allah, muy tontu.
Daal lépp ci sëñ bi lañ tàmbalee.
Waaw, yemaat ci sëñ bi.
Waaw, amul lenn lu génn sëñ bi. Yëfu sëñ bi it lañ ko tuddee. Ndax daaray kaamil lañ ko tuddee. Xam nga daaray kaamil moom taalib yëpp ko bokk. Kenn mënul ne maa ko moom. Moo tax tuddee wuñ ko suñu yëfi bopp. Jëluñ suñ loo xam ne ñun ñoo ko moom ñu tuddee ko ko. Waaye li jëm ci maanaam mbootaay gi saytu lii lépp li ci jëm daaray kaamil lañ ko tuddee, ñi fiy jàngee ñëpp. Comme ni ngeen tudd alxadimiya, ñun daaray kaamil lañ tudd. Nga xam ne boo nee daaray kaamil moom da nga gis ne mooy yëfu sëñ bi. Yëfu sëñ bi mooy kuréel goo xam ne dañuy yëngal, dañuy jàppale sëriñ bi, dañuy liggéeyal sëriñ bi ci alxuraan. Waaw, ndax buñ fàtte ne comme ca Ceyeen, sëñ bi daa woo ay nit ne leen dee leen ma jàngal kaamil. Waxtu julli mooy buñ jullee fajar jàng ñaar, tisbaar ñaar, takkusaan benn. Muy tolloog juróomi waxtu yi daal, juróomi julli yi. Bët bu set kii. Bi ñëwee ba war faa jógee, mu ne leen kaamil yi ma leen jàngaloo woon, ñu ne jàng ngeen ko, ñu ne waaw. Mu ne julli nañ fi 8885 julli. Moo wax ne loolu julli nañ ko fi.
8885 julli ne moom jàng na fi junniy kaamil. Loolu luñ bind la, lu wér la. Kon jàng nañ fi lu toll noonu ci kaamil, ndax julli mook julli kaamil ñoo tolloo. Léegi nag ñun daaray kaamil jooju la ñuy barkeeloo, tuddee ko njaboot gi, tuddee ko lii nii, tuddee ko lii nii. Kon daal loolu laa amoon lu ma ciy wax. Kon couleur yi naxaate, couleur yi ma daaneele foofu. Kon couleur yi nga xamante ne day nax, dalay kii daal, dalay tiitloole. Loolu c'est normal. Am na benn borom xam bu ci wax, xam nga li ñuy wax naasiya ci alxuraan, naasiya am na ci alxuraan lu ñëwee ñëw. La nasfaxan bi naasiya, olof di ko wax jubb. Foofu noonu daa am lu fa nekk loo xamante ne de boo tiimee lu jafe nii danaan la boo ko sax essayé. Maanaam loolu ci gàttal moo lay wax ne boo tiimoon alxuraan fii yor téléphone, moo naan la xoolal téléphone te bul xool alxuraan bi. Loolu xam-xam moo ko trouvé. Maanaam boo demee ci asran xadan asrul quran ci Abdul Majid Zindani, bi ñu ciy wax loolu ne bi mu ko gisee yàlla wax naasiya ba noppi di wax kaasiba, loolu lu mën a nekk. Nee na mboolem tafsir bu mu xam rek wër na ko, waaye waxuñ ko lu ko doy. Waaye bi ñu defee ab conférence nag di wax ne ndekete naasiya mooy jubbu doomu aadama, moom moo yor décision doomu aadama, moo yor xaraar yi, moo naan ko jàngal alxuraan, bul jàng, naafilaal, bul naafila, jàngal, xamal lii, bul xam lii. Loolu it loolu la dañu wax ne surtout ci mathématique boo ko xee daan la na essayer même pas di xool. Su ko defee kii itam noonu la demee. Boo xoolee comme couleur yi, na essayer même pas la lay wax, waaye yow da nga koy nax rek ba daal di jàll. Kon suñu Mbàkke maa ngi jéggalu, xam na ne xaw na maa guddal. Waaw.
Macha Allah, am na solo lool. Mooy Saadatu Tullaab. Mel na ne li tax nga dellu ci rek mooy barke bi ne ci téere bi.
Tabaarkalla.
Ndax sëriñ bi bi muy waay dafa tànn muxaddima bi nga xam ne Ibnu Daawuda moom moo ko def. Tam na yeneen téere yu fi nekkoon, mu mënoon koo tànn, waaye li tax mu tànn bi mooy barke ba ci nekk. Loo taxit ngay barkeeluwaat rek ci bayit yi ci rot. Daanaka maneef naa ne lépp li ne ci téere bi day leeralaat Saadatu Tullaab, jaare ko ci anamuk ay dessin ak ay junj yoo xam ne da nga koy gën a dëppale ak jamono. Xam naa ci laaj bu mujj bi.
Bismillah.
Nga xam ne ci ngay tàggoowaale. Muy téere bu amee solo nii. Doon téere boo xam ne mel na ne néew na ñu gis buñ bind ci anam gii nii.
Alhamdulilah.
Ndax doon na luñ mool ba mu tasaaroo. Ak ku ko bëgg a am it, ci wan yoon ngay jaar ngir mën koo am, Sëriñ Abdul Akram?
Waaw, bu dee ci biir Sénégal moom, ku woote ci numéro 77 28 11 698, numéro boobu rek ku ko woote da nga incha allah boo ci bëggee am da nga ci jot bu neexee yàlla. Ndax waxtaanaguñu ñu koy jaay, waaye ñu comme waxtaanaguñu maktabaat yi, waaye numéro boobu ku ci woote, ku ko bëgg am moom incha allah da nga ko am bu neexee yàlla. Dañ koy jàngale it nag comme ku ko bëgg a jàng, bu fekkee jàng ko, ndax kon Daaray Kaamil li may leeral rek mooy day jàngale képp koo xamante ne dem nga ba noonu mag am lu la rawoon ci sa diine, ba tey Daaray Kaamil da koy jàngale waale. Téere bi lu ndaw la ci rek, waaye sa diine boo bëggee xam alxuraan, nga xam ne mokkal nga ko waaye xamoo li muy tekki, dañ la woon yoon bu nga xam da nga xam li muy tekki. Su ko defee kon ku yooyu yëpp ku woote ci numéro boobu rek, loo ci bëgg rek lu daan la ko ci defal. Jamono bi ñu toll daal, nit mën naa toog taal climatiseur am di jàng li mu bëgg a jàng, waaw, ci Daaray Kaamil à distance. Ne jàng yi am na examen, am na lépp, waaye njàng mu tegu ci xam-xam bu sell. Loolu la ñuy def, ñu ngi koy def nag ci ay dëkk yu bari. Kon loolu la daal, ku ko bëgg rek bu wootee ci numéro boobu incha allah danañ fexe ba mu am ko bu neexee yàlla. Ku bëgg a, waaw, ku ko bëgg, ku bëgg a jàng lu jëm ci njàng mi. Waaw.
Ok, jërëjëf. Muy xalaat yu am solo yoo xam te ni mel na ne képp ko xam te ni soxla nga téere bi, boo jaaree ci numéro yi nga xam ne moom la Serigne Abdul Akram joxe, danga ci mën a jot incha allahu taala. Muy mbooloo moo xam ne mbooloo mu am solo, lii seen taxawaay mooy tasaare xam-xam ak njàngaleem lislaam, te Serigne Abdul Akram mi jiite ko ak mbooloo mi nga xam ne ñoom la ko àndal. Ndax jamono bu dee dox it ñu dox ànd ak jamono wàññiwut dara, ndax bari nañu bëgg a jàng te xëy na léeg-léeg jug di déplacé ak yooyu dañ leen jafe. Kon jaar ci internet bi ngir mën leen a xamal seen diine bañ xam liñ bëgg a xam day doon farata joomte ni du mën a ñàkk. Xam naa kon Serigne Abdul Akram dañ lay jox rek nga tëj, su ko defee ñu yëkkati jataay bi ba yeneen jëmmi jamono.
Waaw, salaamaaleykum, ñoo ngi jaajëfal ñëpp, képp ku ñu seetaan rek, képp koo xamante ne xarala gi jottali na la wax ji, yéen ñëpp ñu ngi leen di jaajëfal, di leen wax asalaamaaleykum, di ñaan yàlla may ñu ñun ñëpp tawféex ak taysiir ba liñ bëgg liggéeyal sëriñ bi ñu am ci lu kaw suñ njort. Yéen waa Xadim yi ak ñun waa Daara Kamil, yéen ñi ñu invité ci barke sëriñ bi. Kon jaajëf, leen wax wa axiru da'waana alhamdulillahi rabbil alamin, jërë ngeen jëf.
Ok, jërëjëf Sëriñ Abdul Akram, ñu ngi lay sant bu baax ci sa taxawaay ak liggéey bu am solo bi nga xam ne liggéeyal nga ko lislaam, liggéeyal ko yoonu murit.
Di sant mbooleem bindkat ak gëstukat yi nga xam ne biñ tàmbalee jataay bii di Al Lawhu wal Xalam te jagleel ko ñoom ñooñu nga xam ne ñooy yëngu ci tool boobu. Boobu ba tey ñi ngi ànd ak ñun, moo xam ñuy bind ci français la wala ñuy bind ci arabe wala ñuy bind ci wolof. Wax dëgg Yàlla, niñ ko baaxoo waxee rek, émission bi moom émission la boo xam te ni ñëpp a ko bokk, jagleeluñ ko ñii bàyyi ñi, muy ndaw ñi muy mag ñi. Képp ku bind daal loo xamante ni lu am njariñ la te ñu mën koo jariñoo, boo ñu tijjilee say bunt danañ jokkoo ak yow, waxtaane sab téere ba nit ñi gën a xam téere bi, tey nit ñi gën a mën a xamit yan yoon la ñuy jaar ngir mën koo am. Ñu ngi la ciy sant bu baax, di sant Serigne Abdoul Ahad Mbacké mi nga xam ne teew na ci jataay bi. Xëy na moom it jombul buñ demee ba ci kanam danañ ànd ak moom ci téere boo xam te ni mi ngi koy bind ci Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu taala anhu, di ko bind ak ci làkk boo xamante ni mel na ne dalalaguñ ci kenn, muy làkk anglais. Ñuy ñaan suñu borom subhaanahu wa taala sottal loolu. Di sant Serigne Mbacke Mbegere mi nga xam ne moo nekk ci technique bi, di sant Serigne Mamour Touré mi nga xam ne mooy njiitul seen wi di Alxadimiya, di ñaan suñu borom subhaanahu wa taala lépp luñ ciy def mu nangul ñu ko ta dajaleñ ci ak ngërëmal sëriñ bi. Di leen dig beneen jataay ak beneen téere ak keneen ci bindkat yi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Barab bi ngeen xamee moon si Touba ba tax dootu leen demati feneen di jéggaan leneen, agsi na fii si dëkk bu sell bi. Showroom Diaw Déco si Touba 28 ak le gérant Pape Abdoulaye Diaw, taalibe Serigne Fallou Cheibou bi moo sagal doomu dara. Bis ni ki tey jàpp leen, kenn dematul feneen di wuti leneen, ndaxte nag ni ko Serigne Touba waxe woon si Matlabul Fawzeyni, lépp lu gën léppay ak si Touba. Diaw Déco ma nga ca yoon wa. Mbokki Sénégal, mbokki Touba, lépp lu aju si wàllu lumière, électricité, meuble pour seen décoration métallique, lépp lu jëm si wàllu bois inox ak Diaw Déco fii si Touba 28, jaaxle jeex na. Da ngeen bëggoon ay enseigne ngir taaral seen barabu liggéeyukaay, mu doon totem, branding, habillage façade, lettrage, enseigne lumineuse yu méngoo ak jamono. Diaw Déco fa muy tibbee foofee la ñi gën a xam, ñi gën a ràññee, ñi gën a bëgg lu baax, dëkk yi gën a mag si àdduna wërngal këpp di jëlee. Kon daal mbokk yi, ma ne ak si ngeen fii si Touba 28. Am nañu ay lumière sur toutes les formes, ay nouveautés, tendance yi nga xamante ni moom la ñuy appliqué partout si barab yi gën a mag, ay luminaires suspendus, luminaires plafonniers. Si Diaw Déco si Touba di nga fekk une large gamme de luminaires et de lampes. Waaye nag décoration liñ ci mën mëni kenn mënu ko si fii si mim réew. Ay décoration yu méngoog jamono, décoration intérieure, ngeen am salle wala salon à manger, ngeen am jàkka, juma, ngeen bëgg ay lustre wala lépp luy xeet décoration pour barab yooyu. Bu ngeen amee barabu xasida, ñëw leen Diaw Déco. Décoration chambre, espace bu mën a doon, lépp lu jëm si wàllu électricité, am nañu les grandes marques du monde, le grand Ingelec, am nañu ay contact ak lépp loo xamante ni daal moom ngeen itteewu. Kaay nga découvrir sunu ay découpe laser. Diaw Déco moo leen yembal machine yuy tax ngeen mën a réaliser li ngeen bëgg, jaratul dem faneen. Sunu ay machine moo leen génnal ay design yu mucc ayib pour seen décoration bu mu mën a doon, rampe escalier wala lépp luy travaux. Sunuy enseignes sont de qualité, garantie pour une durée de un an. Si wàllub menuiserie, jàppaleen mbokk yi, bu ngeen bëggee dressing, cuisine américaine, comptoir, ngeen bëgg ay logo yu mucc ayib, mën ngeen woote 76 224 44 04 wala 76 726 84 84. Diaw Déco si Touba moo leen di gunge si lépp luy seen travaux, ànd ak personnel bu disponible, accueillant, xam wàll wi ak gérant bi nga xamante ni lépp lu yokk Touba moo ko tax a jóg, moom Pape Abdoulaye Diaw, taalibe Serigne Fallou Cheibou, mooy ñaanal ku tedd ki Serigne Mountakha Mbacké Bachir, xalif général des mourides, yàgg fi lool te ànd ak wér. Leen ñaanal màggalub jàmm.
بايعت خير الورى باللوح والقلم لوجه رب الورى ذي اللوح والقلم.